بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Sayiduna Muhammad, julli ci ay ñoñam ak i saxaaba, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq. Seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw di leen ko defal, ànd ak seen xarit Ahmed Samb.
حبيبي قول الدنيا معايا والكل قلبي دقته حس، حبيبي قول الدنيا معايا.
Tabaarakallahu, tey ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci histoire Sayiduna Ibrahim alayhi salaam, comme ni ñu leen ko dige woon.
ده العمر.
Yadkuru almuarrixuuna an sababi Ibrahima, an nasabi Ibrahima alayhi salaam silsilatan tattasilu xalaqaatuha ila Nuuxin alayhi salaam, fa huwa Ibrahimu bnu Aadara ibnu Taarix ibnu Aadara aw ibnu Taarix ibnu Sarux ibnu Racuub ibnu Faalix ibnu Caabir ibnu Shaalix ibnu Arfakashaad ibnu Saam ibnu Nuux alayhi salaam. Wa bihada yakunu Nuux huwa aljaddu taasi li Ibrahim. Ñu ne ñiy bind ci histoire bind nañu ne suñu maam Ibrahim topp nañu ay baayam ak i maamam ba ca Sayyiduna Nuux alayhi salaam. Ñu ne Ibrahima, Azara moo ko jur. Tur woowu moo ñëw ci Alquran, waaye soo demee ci Tawreet am na beneen tur bu ñëw. Ñoom nee neen Ibrahima, Taarix moo ko jur. Wante comme ñun ay jullit lañu, duñu ay yahut, li ñu mën a gëm moo di ne Ibrahima baayam mu ngi tuddoon Azara, ndax soo demee ci Alquran, borom bi mu ngi wax ne: wa id qaala Ibrahimu li abihi Aadara atattaxidu asnaaman alihatan inni araaka wa qawmaka fi dalalin mubin. Kon aaya boobu daf ñuy wan ne baayu Ibrahima Azara la tuddoon, waaye soo demee ci téere yahud yi, ñoom dañ ne baayam mu ngi tuddoon Taarix. Soo toppee askanam, dana dem ba jeexe ci yonent Yàlla Nuux alayhi salaam, mu di juróom ñeenteelu maamam. Mu mel ni kon suñu maam Ibrahim moom la ñu tuddee abul anbiya, maanaam moom mooy bàyyu yonent yi. Yonent yëpp Ibrahima mooy seen baay, ndax ñaari càllale yi moo tax, ndax Ismaayil moo féete woon ardu Xijaaz, ndax fa la yaayam doon sëy. Loolu daneen ko Jàng ci biir histoire bi. Ci Ismaayil ci la famille Quraysh feeñ. Ci famille boobu la Seydina Muhammad jóge di gën ji yonent. Beneen càllale gi ñu nga féete woon ca ardu Kanaan, ca Baytul Maqdis. Foofu Sarata moo fa doon sëy, doon aawa suñu maam Ibrahim, jur doom ju ñuy wax Isxaaq. Ci càllale googu la yonent banu Israil yépp ci lañu jóge ba ci tabaarakallahu Yaquba mi nga xam ne moom la ñu wax ne moo di Israil, ba tax ñu naan banu Israil di ko askanale yahud yi. Te ñu ne Yahuda, doomam boobu ñuy wax Yahuda, ci la ngir yahud jóge. Kon mu mel ni càllale googu di sëtu Isxaaqa yi ñoo dem ba ca Isa bnu Maryam. Kon wàllu googu yépp nag, boo toppee seen askan, dafay dellu siwaat ci maam Ibrahim. Kon nag dana am daraja ci ñu wooyee ko bàyyu yonent yi. Kon mu mel ni soo ci génnee Saalix, génne ci Huud, génne ci Nuux, génne ci Idris, da ngay gis ne ñi ci des ñëpp daanaka ñu ngi génnee ci banu Israil ci càllaleek suñu maam Ibrahim alayhi salaam. Loolu tax ñu tuddee ko abul anbiya. Soo gisee nag ñu tuddee yonent Yàlla Nuux abul bashar, dafa fekk ne dafa mel ni àdduna bi ci jamono yonent Yàlla Nuux dafa tukki woon ba beneen dund bu bees am, ndax la ko dale ci suñu maam Adam alayhi salaam, nit ñi ci jotoon a am ba ci jamono yonent Yàlla Nuux mu woote 1000 atam yooyu mag manqué 50. Keroog ba mu jëppee aw nitam ba ñaan ba Yàlla wàccee alkandeem ndox mu bari ma ba nit ñépp faatu, am nañu wax ne yonent Yàlla Nuux ñi ko gëmoon matuñu sax 100 nit. Ñooñu ba Yàlla raxase suuf si ñépp faatu ba mu des lim bu ndaw boobu ci kaw suuf, ñooña ñépp yonent Yàlla Nuux dafa taxawoon taxawaayu bàyyi ci ñoom ni Aadama taxawee woon taxawaayu bàyyi ca ña njëkk. Loolu tax ñu tuddee ko abul bashar athani. Kon bu fekkee Aadama mooy bàyyu mbindeef yu njëkk yi, Nuux moo di bàyyu mbindeef yu ñaareel yi. Waaye nag Ibrahima moom itam am na daraja yi nekk bàyyu yonent yi. Loolu tax ñu tuddee ko abul anbiya. Mu mel ni nachaa Ibrahimu bil Iraq fi biatin wathaniyatin tuqaddisu al asnaam wa tacbuduha, wa kaana abuhu Aadara najjaaran yasnacu al asnaam wa yuctiha fi bacdi al axyaan li waladihi Ibrahim kay yabiicaha linnaas. Fa kaana Ibrahimu yaxmiluha wa yasiru fi al aswaaq wa yaquul: man yashtari maa yadurruhu wala yanfacuhu fala yashtariha minhu axad, summa yantaliqu bacda dalika ila almaa wa yaxmisu ra'saha fiihi wa yaquul: ishrabi. Wa hada imcaanun fi suxriyati wal istihzaa. Ñu ne suñ maam Ibrahim mu ngi juddoo ci dëkk bu ñuy wax Iraq, muy Irak, ci milieu boo xam ne xërëm moo fa siiw di yàlla bu ñuy jaamu. Ñu daan sellalal xërëm yooyu, daan ko jaamu, jàppe woon ko seeni yàlla, mu di ay doj yu ñu yett ak dénk yu ñu yett. Baayam nag mu ngi tuddoon Azara. Ñu ne menuisier la woon boo xam ne la doon métier mooy yett ay xërëm di ko jaam, yett ay xërëm itam di ko jaay. Ñu ne bind nañu ne baayam bi daan na jël xërëm yi di ko jox Ibrahima alayhi salaam pour muy dem ci marché yi di ko jaay. Su ko defee nag Ibrahim ci worma bi dox ci diggante wayjur ak doom taxoon na li muy bañ bañ xërëm, mu jëloon xërëm yooyu doon ko jaay. Waaye suñu maam Ibrahim, maandu gi nekk ci moom taxoon na itam Muy wax dëgg ci marchandise am, ndax dañ ne boo dee jaaykat, sa marchandise bu ci lor nekkee wala sikk nekk ci, nanga ko wax. Chemise bii ma lay jaaykat dafa fënax, boo ko solee 2 fan lay am mu xottee ko, waaye chemise bi baax na lool, maa ngi ko jënde barab sàngam. Te nga xam sikk bi ci nekk, boo ko jaayee def nga bàkkaar. Kon waxal sikk bi. Pomme de terre bi ngay jaay, bu fekkente ni dafa am yu nëb yu ci nekk, bu ko làq ci biir saako bi. Tabarkàlla, ki nga koy jaay wax ko ne ko marchandise bi am na ayib. Noonu la ko lislaam bëggi. Mu mel ni suñu maam Ibrahim moom itam, ayib bi nga xamante ni nekk na ci marchandise u baayam bi, moom de mu ngi koy annoncé di ko wax jëndkat yi. Lu mu doon wax? Mu ngi doon wax ni: man yashtari maa yadurruhu wala yanfau. Ana kan mooy jënd lu koy lor te du ko jëriñ? Waaw, nga ba xërëm yi rek naan koy jënd lu koy lor te du ko jëriñ. Wax na dëgg, ndax li Yàlla gën a bañ ci kaw suuf moo di ku ko bokkaaleel. Kon ku jënd xërëm bi pour fas yéene koo jaamu, yaa ngi loru ci sa diggante ak sa borom. Waaw, ndax jaamu ga njariñang ca? Jaamu ga njariñ nekku ca. Kon li suñu maam Ibrahim wax dëgg la. Moo taxoon nit ñi doon ko romb, duñu nangoo jënd xërëm yi, ndax foog ne ni xërëm yooyu xërëm yi ay leen, buñ ko jëndee, buñ ko dugalee seen biir kër yi, seen kër yi musiba fay dugg. Looloo taxoon ñoom itam ñuy daw xërëm yooyu bañ ko jënd. Am nag ñu jógee, am nag ñu ñëw ci baayam boole kook moom, ne ko sa doom jëkkat, xërëm yi nga koy jaay day wax ne kuy jënd lu koy lor te du ko jariñ. Waaye am na beneen kéemtaan bu ci feeñ, ndax Ibrahim alayhi salaam daan na téye xërëm bi, bu ñëwee ba ci mbalkam ndox, mu juutal ci xërëm bi ne ko naanal. Waaw, naan ko ishrabi, naanal. Waaye loolu daf doon wan nit ñi ni ñoom ci seen bopp, ñoom nit ñi dañoo dof, ndax koo xam ne du lekk, du naan, du xool, du yëngatu, boo waxeek moom du ko dégg, nga tiim ko di magum jëmm ak sa sikkim, sukk ci wetam di jooy di ko wax sa soxla, loolu fa la ak ndof yam. Loolu tax ñu bari di wax ne ñi nekk ci mbedd mi di taxawaalu dañoo feebar, waaye dof yi ñu ngi ci biir nit ñi. Waaw, mooy boroom xel mu ne yëng yori soxnaam te itam nga koy gis ci lu doye di. Nit Yàlla daf ko jox xel pour muy xalaat. Moo tax Yàlla ne man waxuma ak dof yi, waxuma ak ñi feebar, boroom xel yi lay waxal. Kon faatabiru yaa ulil albaab. Loolu lépp nee na xeet la rek ci xeetu yëjj bu Ibrahima doon def aw xeetam, wan leen ne dañu dof ci wàllu xalaat ak gisin. Moo tax ñu ne Saala bi tudd na ci téeréem bu ñuy wax Araisul Majalis ne bi nga xamante ni Yàlla dogal na suñu maam Ibrahima war a juddu, ci waxtu woowu am na ay jibarkat yu xam biddiw, am xam-xamu biddiw, ñëwoon ci buur boobu ñuy wax Namruus, ndax jamonoy yonent Yàlla Ibrahim dafa tombeek buur bu ñuy wax Namruus. Namruus mi nag mooy modelu Firawna, ndax kàccoor bu ne am na koo roy. Namruus moom la Firawna doon roy. Namruus ibnu Kanaan mi moo doon buuru Babil di Babylone. Gisaanekat yi ñëw nañu wax ak moom ne ko ñun kat suñu xam-xamu biddiw daf ñu jox ne am na xale bu war a juddu, ñu ngi koy wax Ibrahim, du bokk ak yéen diine te dana dammate seeni xërëm. Ci jamono yi nag la war a judd. Looloo taxoon nag buur bi daldi wax ne jigéen ju ëmb neen ko ko indil. Ñu indi jigéen ñi ëmb ñi yépp, mu dajale leen ci benn place, tëj leen fa. Waaw, lu tax? La mu ca namm moo di ne ku am doom muy góor rekk mu rey ko. Wante nag jamono bi soldaar si di dajale jigéen ñooñu, boolewuñu ca yaayu Sayiduna Ibrahim. Lu tax? Ndax boobu dafa nekkoon xiik, maanaam dafa nekkoon jànq boo xam ne dafa ëmb, waaye ëmb ba taxul woon mu feeñ, ndax dafa doon ëmb bu ndaw.
Loola tax ba ñuy dajale jigéen ña, moom kenn jëlu ko. Yàlla dogal jigéen ñooñu lañu jur yépp muy góor, rey nanu leen. Yaayu Ibrahim nag moom mu ngi këram, bàyyi nañ ko fa ci kaw dogalu Yàlla ak namm-nammam. Ba nga xamante ni Yàlla dogal na mat dikkal ko, ci la génn nag ci waxtu guddi, dugg ci benn grotte, mu di benn xunt boo xamante ni soriwul këram. Foofu la nëbbu. Foofu nag la ko Yàlla wërsëgale doom bu baax boobu di Ibrahim. Nee na mu bàyyi ko ci xunt moomu, di ko nemmeeku, di fa dem, tabarakallahu, di toppatoo ay mbiram ba Yàlla def Ibrahima màgg. Wax ne nag màgg na màgg gu gaaw. Wa bi mururi zaman nasiya almaliku ma qaalahu almunajjimuun wa sakata an al amr, fa xaraja Ibrahimu min almagarati waxtalata binnaas wa lam yantabih ilayhi ahad. Ñu ne toog nañu diiru jamono, Yàlla dogal buur ba fàtte na la nga xamante ni boroom xam-xam yooyu di ay gisaanekat waxoon nañ ko ci mbiru xale boobu war a juddu te tudd Ibrahim. Mu mel ni Yàlla daf ko fàtteloo, waxatul ci mbir moomu dara. Jamono boobu nag fekk na Ibrahima di waxambaane. Ci la génn nag ca xuntam moomu, daal di jaxasoog nit ñi te kenn attiré wu ci sa attention. Mu mel ni Ibrahim, ku ne xam na ne màgg na, Yàlla bañ loo ko xërëm, bañeel goo xamante ni bañeel gu jéggi dayo la, moom yonent Yàlla Ibrahim. Mu mel ni suñu maam Ibrahim, la mu njëkk a def moo di commencé di fexeel xërëm yi. Wa kaana min aadati haulaai alqawm an yuqimu ciidan lahum fi kulli aamin yaqduuna ayaamahu xaarija almadina, wa kaanu yadacuuna al atcimata alshahiya alkathira fi buyuti alcibaada li tabarruki bi alihatihim. Ñu ne bokkoon na ci aada bi nga xamante ni nitu Ibrahima yi amoon nanu ko, moo di ne at mu ne daan nanu amal benn feet boo xam ne ñu ngi ko daan defee ca gannaaw dëkk ba. Ñoom nag daan nañu togg ñam yu neex, tabarakallahu, ay ñami tukulóor yu neex leen daan togg, def ko ci seen barab yi ñuy jaamoo xërëm. Suñu demee ca feet ga ba retourné nag, daal di koy lekk. Wante keroog bi nga xamante ni seen feet googu jot na, ca la Ibrahima alayhi salaam ne daal dana profiter occasion ci feet googu pour mën a def, tabaarakalla, pexe mi nga xamante ni laloon na ko. Yàlla dogal bi baayam di dem ak i mbokkam, moom dafa porté malade, wax ni: "Inni saqim, man kat dama feebar." Te booba da doon feebar feebarlu. Moo tax ñu ne: wala ma xalal jawwu min alxuraasi warruqaba, asraa Ibrahimu ila beyti cibadatihim, fa wajada al asnaama masfuufatan wa qad taraakama altaamu ila jiwaariha, wa hiya xarsaau samma la tuxissu wala tashcur. Wa xaatabaha mutahakkiman biha, mutaxaqiran li sha'niha, qaa'ilan: "Alaa taakuluun?" Ñu ne suñ maam Ibrahima alayhi salaam, ba nga xamante ni nit ñi dem nañu, nee na nag terrain bi vide ci kanamam, moom dong moo fa nekk, ñépp dem nañu bàyyi koog dëkk ba. Nee na benn garde nekku fa, kenn kuy surveiller mbiru Yàlla yi nekku fa. Nee na foofu nag la Ibrahima gaawtoo daal di dugg ci seen biir jaamukaay yu xërëm yooyu.
Nee na mu ngi fekk ñu ngi rangale xërëm yi. Nee na itam ñu ngi teg xeetu ñam yi ci wetu xërëm yi. Nee na xërëm yaa ngi lu ndax mënuñoo wax. Nee na ñu ngi tëx ndax boo waxeek ñoom duñu la dégg. Nee na amuñu ak yëkk ndax boo leen dompee duñ ko yëkk. Nee na itam amuñu xol ba duñu am lu leen naqari ak lu leen neex. Kon daanaka jamaadaat moo nekk foofu, waaye nag xayawaan nekku fa, luy dund daal nekku fa. Nee na Ibrahima alayhi salaam boobu jeune la. Nee na mu gëdd xërëm yi, wax leen waxin wu xeebu, tiimale leen lekk yi, kenn ku ci nekk mu yëkkati lekk gi tiimale ko sa gëléem ci sa gémmiñ, ne la: "Alaa taakuluun? Xanaa du ngeen lekk? Lekk leen." Xërëm yi ne tabaarkàlla yëng di leen di ko xool. Mu ne leen: "Ah, Yàlla joo xam ne du lekk, boo waxeek moom du ko dégg, sama mbokk yi sëgg ci yéen rekk, seeni temps ak seeni tabarkalla alal ak seen coono ak seen lépp ñu jox leen ko te mënu leen leen a jariñ ci dara." Foofu nag la Ibrahima gën a yokkoo ci ngëm, mel ni Yàlla daf ko yokk pas-pas ci gis-gis boo xamante ni am na ko, mu di gis-gis bu dëgër. Foofu la jël benn sémmiñ, jël xërëm yi benn par benn, di leen ko gor, di dagg seen loos ya, dagg seen loxo ya, daggeen bu ñaaw, yàq xërëm yépp ba mu des benn xërëm bu mag. Nee na mu daldi jël nag sémmiñ wa, daldi ko koy wékk, daldi génn dem yoonam. Bi nga xamante ni mbokkam ya dellu si neen jóge ca seen feet ga, dugg nañu ci seen xërëm ya, ñu fekk seen xërëm ya salfaañoo, ñoom ñépp daanu ci suuf. Lu tax? Ndax Ibrahima alayhi salaam moo dog seen bopp ya, yàq seen yaram ya, daaneel leen, bàyyi fa xërëm bu mag ba, wekk ko semiñ wi. Nee na bu ñu ñëwee, tiit nanu, yéemu nanu, yuuxu nanu, daldi wax ni: "Ma hada al balaau al kabir? Waaw, musiba bu rëy bii kan moo ko def? Wa ma hadihi al musiba al azima? Wa ma hada alladi ada ala alihatina fa awradaha mawarid al halak? Waaw, kan moo def lii suñu yàlla yi ba suñu yàlla yi di ko tàbbal ci tàbbuwaayu alkande? Ki def lii de, innahu la min alzalimin, moom de tooñkat la. Ki def lii de, la budda an yaduuqa wabala amrihi wa aqibata makri. Ki def lii daal mënul ñàkk mu mus musibam mbir mu ñaaw wi mu def ak itam mu jóg pexem mu bon mi mu def." Nee na foofu nag, qaala qaa'ilun minhum, am na ku wax ca ñoom ne: "Samicna fatan yuqaalu lahu Ibrahim yazkuruhum bissuu wa yaxtaqiru cibadatana lahum, wala budda an yakuna huwa alladi taasha caqluhu fajtaraa wa facala hadihi alficla almunkira." Am ko wax ca ñoom ne: "Déggoon naa benn waxambaane bu ñuy wax Ibrahim muy wax ci ñoom lu ñaaw. Kooku daal ku contre suñu yàlla yi la, daf ñuy xeeb sax, xeeb gu rëy ci jaamu gi ñuy jaamu suñu yàlla yi. Dama foog ni Ibrahima moomu xelam moo dem ba tax mu am fit ci def jëf ju ñaaw ji suñu yàlla yi." Moo tax ñu ne mag ña d'accord nañu ci ne nanu jëli Ibrahima indi ko ci kanamu nit ñi, ñu toroxal ko. Mag ñi daal di dem indi Ibrahima, te amuñu benn preuve ci moom lu dul rekk tuuma la buñ ko sànni, donte sax moo ko def. Ñu indi ko ci kanamu nit ñi pour àtte ko. Wante waxtaan wu neex dox na diggante Ibrahima ak nit ñooñu, dàggasante boo xamante ni wax dëgg Yàlla Ibrahima wax na ca wax yu wér, lay yu leer.
Joxoñ ca yoon wu jub woo xamante ni képp kuy boroom xel danga ca ànd ak moom. Loolu taxoon na ñoom ci seen bopp wedam nanu, ndax Ibrahima bi ñu ko laajee ne ko: "Ndax yow yaa def mbir mi? Waaw, ndax yaa def mbir mi?" Mu ne: "Laaj leen ko xërëm bu mag bi, ndax moom ki doon def mbir mi war na ko fekke. Comme ñépp la nu gaañ ba mu des moom benn, moom ci boppam moo ko def yàlla yi, wala moom ci boppam fekkee na ki ko doon def, xam na ko, laaj leen ko." Ah, gaaña nag daldi xoolante ci seen biir. Loolu nag, tabaarakallaahu, xam naa am na ci ñoo xamante ni sax xam nañu ne Ibrahima convaincre na leen, waaye nag nit su demee ba lu bon sax ci xolam, doonte gis na dëgg sax, day préféré jàpp ci lu bon loolu. Waaw, nitu ceddo dana ko def, dana dem ba xam ne ak ceddo baaxul, waaye nag du ca mën a génn. Yàlla dogal ba ñu xoolante, ñu wax Ibrahima ne ko: "Xam nga ni suñu yàlla yi duñu wax." Ibrahima ne leen: "Waaw, naka ngeen di jaamoo loo xam ne du dégg, du wax, du yëg, amul bët yum leen mën a gise?" Foofu nag lañu xamee ni Ibrahima convaincre na leen. Ñu ne ñun ñoom ci seen bopp ñu wax ne: "Innakum antumu zalimun." Yéen kët yéen a tooñ gone gi, gone gi defu leen dara. Moo tax suñu maam Ibrahim, Yàlla daf ko joxoon xikma, te dañu wax ne: "Wa man yu'tal xikma faqad utiya xayran kathira." Képp koo xamante ni Yàlla jox na ko xam-xamu xikma, jox nañ ko yiw bu rëy, yiw bu bari. Kon ci xikma boobu la leen Ibrahima yaye. Moo tax Alquran nettali ko ne Ibrahima daf leen wax ne: "Afa tacbuduuna min dunillahi maa laa yanfacukum shay'an wala yadurrukum, uffin lakum wa lima tacbuduuna min dunillah, afala tacqiluun." Ibrahim ne leen: "Ndax da ngeen di jaamu walis Yàlla lu leen mënta jariñ te du leen mën a lor? Uffin lakum, waaye puus leen fële, yéen a gàtt xel te ñàkk solo. Lu tax ngeen di jaamu keneen bàyyi Yàlla? Xanaa amu leen xel?" Moo tax mu ne ba nga xamante ni sonn neen ci ay pexe, amuñu logique bu ñu mën a jàkkaarloog Ibrahima pour mën ko convaincre, ci la ñu sukkandiku nag ci seenuk mbon ak seen doole pour gaañ Ibrahim. Moo tax ña gënoon a bon ca ñoom doon leen wax ne: "Xarriquuhu wansuru alihatakum in kuntum faa'ilin." Ñuy wax naan: "Gone gi dafa sob, gone gi dafa yaradiku, su ngeen bëggee mucc ci moom, lakk leen ko. Su ngeen ko lakkee ba mu dee, da ngeen dimbali seen yàlla yi, ndéem nam ngeen a jëfandikoo suñuy xalaat." Ñu bon ña ca ñoom ñoo ko doon wax.